Dugal ci biir.
Dugguma.
Nga ne?
Ma ne dugguma tant que waxoo ma lu ma def, dama duggul.
Da nga fàtte ne sa yaay daf ñu bëggoon rey man ak sa papa, mais kon yow la police jàpp ko.
Donc nee na yow yaa porté plainte sama yaay, yow yaa ko porté plainte.
Djibril Cissé Bil, yaay jëkkëru Aïda Diagne.
Waaw, man la.
Waaye tey yow yaay principal accusateur am. Yow yaa wax ne moom mooy maire réseau. Ban firnde nga ci am?
Du sama gelle. Ku la wax sama gelle day fen, dangaa romb sama gelle. Booy kon nee na man lay fen.
Mon adjudant, certes sama dossier la, mais là il y a un conflit d'intérêts. Mais Aïda Diagne sama goro la.
Yéen da ngeen a soxla yéen ñu leen yóbbu ci ay troupe pour ngeen théâtre ji. Yéen seen dund gi li ngeen ci def lépp théâtre la. Yéen li ngeen nekkee moo raw théâtre di. Da ngeen ko soxla. Eh, xamal la laa leen xamal, génn leen sama kër. Gaaw leen.
Ngay seeti sa yaay.
Man ma seeti Aïda, ma seeti Aïda ak li mu def yëpp.
Duma ci feeñ ba chef.
Loo ci feeñ?
Dëgg la.
Dëgg la ci lan?
Soxna si, yow laay déglu de.
Man ngay déglu ci lan?
Xamuloo ci lan? Ma ne ndax pare nga pour sëy ak man?
Pa, dégg naa da ngeen jàpp Aïda Diagne.
Waaw, jàpp nañ ko.
Gis nga, boo ma ko wanee dinaa la wax ne moom la wala du moom.
Ah bon?
Moom la.
Moom la lan?
C'est sûr.